Jëf amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo ami internet yu bàyyi xel site internet yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Waaye nag dañuy jëm ci li bis ouverture saison bi 2024 2025, ñu ànd ak Milano Production, muy samedi le 7 décembre. Bis ci biir bis, waaye ñaari xale dañ fay taxaw, muy combat jàmbaar, combat bu neex, combat xale. Caatu Colobane, boo xoolee si ay génération bi ñëpp dañoo bëgg a bëreek moom, waaye kii di Papa Siteu tamit ci génération bi ñëpp dañoo bëri bëreek moom. Bamba nag décroché na combat bu neex, ndax lii promoteur yëpp bëggoon nañ ko. Mu war a dox ci diggante Jaxaay ak ki nga xamante ne mooy waa Colobane. Combat xale la, combat coow, combat jàmbaar, ndax ñaari xale yëpp boo xoolee man dama dox ci seen parcours, xam leen bu baax a baax a baax. Su ma doon joxe 50-50 laay joxe ci ñoom ñaan ñëpp. Ñu ànd ak Milano Production, Caatu Colobane, Papa Siteu, le 7 décembre, mu bokk ci nga xamante ne ñooy tijji saison bi. Waaye nag jëm na ci bis ci diggante imposé ak ki nga xamante ne mooy Souley Gaynde. Bis boobu tamit pro nga xamante ne mooy journaliste yi, Bamba nee na ngeen jàppale ko ci, àndandoo ci, ñu liggéey ci, ndax xale la. Mu nekk xale ñëw, bu ko neexoon ba mu nekkee Europe jël xaalisam di ko def ci ñeneen, wala mu nekk yore site di wax lu ko neex, waaye def ko, ndax gis nañ ñu ko fi def. Mu nekk jàmbaar nag, heure bu wàccee fii mi ngi arène nationale di liggéey, di dóor waar fu lu ne mu dugg ca, lii rek liggéey la. Waaye dañuy jox Papa Siteu mu nuyoo, bu paree ñu ñëm nga xamante ne mooy Caat. Papa, nuyu naa la, poussé ñu tuuti ci man.
Soxna Mata, maa ngi lay nuyu. Waaw, di wax bisimilah bisimilah ina wala yàlla, jërëjëfe borom Touba. Di nuyu Jaxaay bi ma jógee, di nuyu monde entier, di nuyu waa Kër Massar, di nuyu Jaxaay yëpp, bàyyi ma fenn, 1 12 B 19 21, ñëpp maa ngi leen bëggee, Pilitance Maam Dior, ñëpp bëggee, sama mbokk Baye Fall yëpp maa ngi leen bëggee, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu yéen ñu fekk fi yëpp, assistance bi, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire.
Caatu Colobane.
Waaw.
Yaa ngi koy nuyu.
Maa ngi koy nuyu baax.
Caat, nuyu naa la.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay sant sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama pap fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu nekkoon, ak mboolem mi fa tëdd ak ñu fi nekk, Yàlla leen Yàlla xaaree àjjana, bàyyi fi ñëpp, ñu yéexee ñu fi te Yàlla tax. Di nuyu ñu fi taxaw ñëpp, di nuyu waa Colobane bu baax, waa Médina, Gueule Tapée, Fass, Grand Dakar, Sóoraale, jàppoo, bàyyi ma fenn, Ndakaaru yëpp nuyu naa ñëpp daal, bàyyi ma Voilà, noonu la demee.
Fukki penc ak ñaar yëpp.
Di nuyu ñu ma fekk fii ñëpp tamit, di nuyu sama adversaire, di nuyu bu baax yow tamit.
Nuyu nga ñëpp. Waaw, fay naa la.
Jaajëf.
Mais sa diggante ak Papa Siteu, combat bi ñëpp bëgg ko.
Waaw, ñun ay xale lañ rek te làmb lañ fi nekkal, bàyyiwuñu kenn si làmb. Ñun ay xale lañ, dañuy wuti pour yóbbul suñu yaay.
Jege si jàkkaarloo moom.
Waaw, léegi nag kum ñu jox si làmb pour ñu yóbbul suñu yaay, dañuy jël rek pour yóbbu.
Mais biñ la woowee ne la combat bi, bëgg nga ko woon wala bëggoo ko woon?
Man moom mooy lu ma la wax rek, man mbocc laa manu, man làmb laa fi nekkal. Su ma sañoon man chaque dimanche rek damay bëri. Waaw.
Papa, dégg nga lu Caat wax?
Waaw, lu mu wax dëgg la. Moom suñu combat du tey lañ ko démarché sax. Yàgg nañ ko démarché quoi, moom xam na loolu.
Promoteur yi bëggoon Ku ci doon daw yéen ñaar?
Bëgg, waaw, bëri na trop. Waaw, bëri na, moom laaj ko.
Ku ci doon daw?
Chaque jour ménageur moo naan pareegul, pareegul, pareegul. Barke Sëñ Fallou, mu ngi nii.
Caat, séddoo leen micro bi, jege sil.
Waaw, Madou.
Séddoo leen micro bi yéen ñaar. Maa ngi ci diggante bi.
Man musuma toog ñu ne ma adversaire ngi nii, ma ne leen indil avance bi, ma ne leen bu leen indi avance bi. Man kuñ ma woo si làmb, fa mu doon sama morom, mu bañ a doon sama morom, kuñ ma woo ci làmb, avance bi ñëwee dama siy xëy ndekki, reer si, añ si, njoganal si. Barki Muhammad.
Wuyul.
Ak seen diggante Yàlla, tey lañ lay door wax samay wax.
Waxuma tey may door a wax sa wax wala yow, man yow ku dul yow sax. Waxuma la ku dul yow.
Ma ne na wax ci loolu laa wax moo Ba xam tey rek lañ ko wax samay wax.
Dama ne la ku dul yow. Non, du ay wax sa wax wala waxul sa wax. Dama ne la ku dul yow, buñ ma indilee avance am, bu ñëwee du dellu si man laax, bu egsee suñu kër du dellu. Waxuma yow.
Waaw, ñi doon ñi njëkkee woon ci Bamba laax, noo def yow?
Non, dama ne.
Ba foo nekk?
Dama ne la.
Comme ne nga avance bu duggee du génnaat.
Voilà.
Waaw, am na promoteur yi fi jaaroon wax ak yow ba sonn, wax ak say mbokk.
Ah, jot na, ñëw.
Ñu demee xool baaxul, dañoo ñëwaat ne baaxul.
Nee na ñëw na de.
Waaw, ñëw na, jot na kon.
Waaw.
Jël naa ko kon.
Buñ la monté fit rek nga ñëw tey di wax wala.
Ah, dañ kaa monté fit, nee na dañ laa monté fit de.
Yow kii.
Nee na waa Colobane dañ laa monté fit.
Non, man soxla ma góor bu ma wàllu. Dégg nga.
Ndax buñ tëjee barrière yi, yéen ñaar kese ci biir.
Non non Loolu góor boobu la set. Man xalaatuma kenn ku dul samay nu ma teralee sama yaay. Kii taxul fenn ma koy xalaat.
Wóor na Yàlla dañ koo monté fit.
Mais yow fan nga teg ni dañ koo monté fit?
Moom xam na li ma koy wax sax. Du tey kese lañ ko wax samay wax.
Mais est-ce que du woon ci ménageur am, ndax moom nee na avance bu dugg see ci këram.
Non, Bamba la ñaanam nangu rek.
Ah.
Bamba, waaw, mais du moom quoi.
Nee na Bamba la ñaanam nangu.
Kon Bamba wërsëgam la.
Ah.
Waaw.
Mais yéen lan la, da ngeen a rusante, lan la?
Rus kii amul lu ma koy rusee. Barki Yàlla mot.
Ah.
Wóor na Yàlla.
Mais jege sil.
Li ma koy wax lenn la.
Cat, jege sil.
Kii bu dee soxla, maa ko gën a soxla fuuf 100 000 yoon. Barki alxuraani karim. Te ku gën a sonn.
Xoolal caméra yi.
Ku gën a sonn.
Ku gën a doon jàmbaar, yàlla na la suñu borom may ndam.
Mais papa, li nga wax léegi, combat bi, est-ce que kon du combat risque ci yow?
Barke Alxuraan. Non, man instant yi sama àdduna amatu lu may risqué.
Ah.
Waaw, lépp lu may dugg rek dama ciy am yaqin ni lii dama ciy génn. Barke alxuraan. Waaw, te kii bu taxee du ma 2 minutes, moom xam na li ma koy wax.
Na pare rek.
Caat, jege si. Caat, jege si.
Madu moom na pare rek.
Caat, jege si nga ne.
Wóor na Yàlla, na pare rek.
Lamb sax moo tëradi, mais heure bi du maag moom sax.
Nee na lamb moo tëradi, waaye heure bi du yéen ñaar.
Waaw, na pare rek.
Moom xam na loolu baax.
Waaw, man amul lu may wax ak góor.
Man fii du sama place quoi.
C'est comme góor dërëm lu ma koy neexalee.
Ah.
Surtout maag ñu war a sekk yëfu jëflante. Voilà, man neexaluma ci góor.
Neexaloo ci kenn.
Su ma waa gaale sax bàyyi ma
Kii di wax nii di dër, li muy wax nii gëmu ko sax, te xam nga lu may ragal.
Man nii laa mel.
Kon te Yàlla dimbali Yàlla dimbali nañu.
Naturel, man mënu ma wax. C'est comme góor lu may wax ak moom.
Ba site internet yi jël ñu. Ñun ñëpp ay nawleem lañ.
Nee na sequl ak góor lu muy wax ak nga arbitre siffle tëj barrière yi moo ko fi bàyyi.
Dama ne Matu Matu, yéen a may dégg. Taxaw na fii arène nationale la taxaw de, ndax fii la lépp di xewee.
Waaw.
Taxaw na ba site internet yi ñëw.
Waaw.
Promoteur bi taxaw, ay mbokkam ñëw taxaw, na ko assumé bu mu dem ba fee di woowaat Bamba naan ko ay dugg na fii génn na.
Non, moom du delloo avance bi moom.
Barke alxuraan.
Doo delloo avance, moom du delloo avance.
Damay ragal sawaay wax ko mu delloo avance bi.
Kan la?
Sawaay xam na li may wax bu baax. Barke alxuraani karim mu ngi nii.
Ay loxoom di xasan nii mu bëgg laa dóor nii.
Non, kii Kii làmb tëre di rek, mais heure bi war moon bëre ak moom de.
Mais combat, est-ce que dina am xeex? Caat?
Barke alxuraani karim.
Madu. Man musuma bëre.
Caat, jege si. Caat, jege si.
Man musuma bëre, xeexuma.
Jege si ngeen jàkkaarloo nga ne.
Waaw, musuma bëre, xeexuma.
Kon dina ñam ku.
Te ma wax la, man ci boppam maa koy fekk fu mu nekk.
Nee na moo lay fekk si fu mu nekk.
Borom daaru sikóori.
Nga ne?
Moo la gën a xam ne
Billaahi wallaahi taala.
Nga ne arbitre bi sifflé.
Maa koy fekk fu mu nekk. Lépp luy neex si làmb ji maa koy def.
Yaay.
Maay tuus tuus bu neex.
Waaw.
Maay bëre bëre bu neex. Maay xeex xeex bu neex. Maa lépp luy neex maa koy def si làmb ji.
Kii maa ko gonfale nii muy wax sax, mais amaana kon du demee nii, wóor na Yàlla.
Soo yow boy, c'est que man xamul ko, man dama mënul ay wax ay làmb, ay wax, ay waxante ay c'est que man c'est que maa góor lu may
yee nga ko de. Doo ko yee ba pare
Lu ma lay wax.
Waaw.
Waa léegi na nga pare rek.
Làmb tëre di kon du ma bëri sax ak yow.
Waa léegi na nga pare.
Loolu laa bëgg nga xam ko.
Waa na nga pare rek.
Waaw.
Dégg nga, na nga pare rek.
Moo tëre di rek kon du ma bëre sax yow.
Na nga pare
Caat, fii du sama place quoi.
Nee na arbitre bi sifflé day dox sa kaw, day xeex ak yow.
Loolu ma ci jaaxal.
Kii maa ko gën a soxla foofu, lu mu indi fekk ko fi.
Déedéet, waxuñu waxi soxla, day da ngay xeex wala doo xeex?
Kii lu mu indi fekk ko fi, matu. Bu bëggee léegi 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 léegi, barki alxuraani karim, ñu sifflé léegi léegi.
Eh, kenn du ko fi sifflé léegi.
Barki alxuraani karim, léegi ñu maye benn léegi, premier tour, premier tour, barki alxuraan. Ngeen sifflé, wóor na Yàlla.
Déedéet.
Départ na yàgg na.
Seydina Mohamed, léegi léegi.
Nee na départ na yàgg na, nee na moom pare na.
Barki alxuraan.
Nee na pare na de.
Départ na yàgg na.
Ah.
Wóor na Yàlla.
Mais Thiat dafa mel ni combat bi da nga koo bëgg.
Non, du question de bëgg rek, man sama yaram bi instant yi mooy xasan madu. Te leer na ma willaay wallaay suñ ñu tëjoon si piol kii si nerfee bi lay jaar.
Kii moo la gën a xam ne, moom moo la gën a xam ne musul
Eh, buñ leen tëjoon si piol ci nerfee bi ngay jaar.
Barki borom
Kii li muy wax nii gëmu ko.
Buñ leen tëjoon ci piol ci
Kii moo la gën a xam ne combat yi mës a bëre yëpp, adversaire bu mel ni man mosu koo am ci làmb.
Mu ngi soog am combat.
Barki alxuraani karim, moom moo la gën a xam loolu.
Kon bii mooy sama premier combat.
Ah.
Def ko sa premier combat. Waaw, def ko sa premier combat nag. Lu leer laa la wax, def ko sa premier combat nag. Waaw, te nga xam ne nii bii du yéene, barki alxuraani karim.
Bii ban la, bii lan la?
Moom xam na loolu sax.
Kon bii mooy sama premier combat kon.
Nee na bii du yee.
Wóor na Yàlla.
Thiat, nga ne bi mooy sa premier combat.
Maa ngi door a am combat kon.
Thiat, nga jóg waa Colobane dawr dar la.
Bii mooy sama premier combat.
Arbitre siffle, tëj barrière yi, génn sa diggante ak Papa Sita. Thiat pare nga, Papa Sita pare nga, lan moo fay xew?
Départ.
Départ jëm fan?
Départ rek.
Départ daw mooy leen wax, daw la wax, daw.
Nee na départ jëm ci yow.
Départ fu mu jëm, fan la jëm, laaj ko.
Mais Papa, Thiat ñeme na la.
Laaj ko fan la jëm, moom fan la jëm.
Thiat ñeme na la de, xam nga loolu.
Non, caat mii day monté fi, barki alxuraan maa la wax fii matu su arbitre ne prip laa la wax, caat mii laa la wax ci côté saako yi la jëm. Maa la wax lii.
Kon daje day am.
Moom musuma arrière nit.
Kon daje day am, déggal ma.
Musuma arrière nit. Te kii lu taxaw kii lu taxaw fii di wax ba tax may wax man.
Li muy wax nii na ko assumé rek ba arbitre ne prip nee na day attaqué. Nee na day attaqué Nee na day attaqué.
Yow man
Ba arbitre ne prip defal li nga wax.
Man combat yëpp maay dem, xaaruma nit, du ma xaar nit. Seguma nit lu ma lay xaaree.
Ngay yooru.
Maay ñëw aller retour.
Yow da ngay yooru laa da ngay daw xeex.
Waaw, damay Kon seetaan Kon yaa may xool.
Mais bii di nga xeex, di nga bëre. Barki Yàlla.
Kon départ na.
Kon mu ngi lay xool de, nee na mu ngi lay xool.
Kii day yooru, ñemewul xeex. Kii du samp jaaga naan day xeex.
Musuma toog xoolal xoolal di seetaan benn boy seen combat.
Kon yow doo ko seetaan nii fi mu ne nii.
Sekkuma kenn.
Kii li muy wax ñun ñoo amul temps di ko seetaan.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke kon Ma ne la.
Ñun dañoo am temps di ko seetaan ñun.
Billaay Barki Serigne Bamba Mbàkke.
Ñun dañoo am temps, ñun dépassé nañ si làmb yow fi ñu lay xoolee di la seetaan wala dara, ñun dépassé nañ loolu.
Moom nee na làmb ji départ na, commencé na tey fi mu ne nii.
Waaw, ñun dépassé nañ laa la wax, ñun fu ñuy seetaanee mbër toog di étudier mbër wala dara, dépassé nañ foofu. Barke alxuraan.
Kii.
Ne ko Thiat yorul sax téléphone. Ne ko Thiat yorul sax téléphone.
Lu mu yor ne iPhone ñaata nga yor? iPhone ñaata la yor? iPhone ñaata? Sa iPhone bi la yor bala boo bëggee bàyyi ko fi léegi léegi, wóor na Yàlla boobu tegal léegi léegi iPhone bi.
Déedéet, la 7 décembre ñëwagul, yow ñëwal fii rek.
Jarul sax.
Eh papa, da ngaa summeeku de.
Tegal léegi léegi sa iPhone bi ma teg iPhone léegi léegi. Barke alxuraane karim.
Nee na ñu teg arrière
Léegi iPhone am bi laa bu dee bëgg na ko, bëgg na si am benn iPhone.
Nee na ñu teg.
Madou xoolal.
Gëm nga li ngay wax.
Damay sant ñi nga xam ne aw ma seen fay quoi. Xam nga, damay sant sama mbokk yi bu baax a baax a baax a baax, di sant sama yaay bu baax.
Santaat sama yaay bu baax. Waaw, di santaat sama yaay bu baax a baax. Xam nga, maa ngi sant nag waa Colobane bu baax, di sant waa Medina, di sant waa Grand Dakar, xam nga, di sant waa Sorale Medina bu baax, waa Jàppo, xam nga, di sant tout tànk yëpp, di sant Maguette maa ni nekk si Colobane bi, xam nga, di sant booy yaraax yi quoi, sama tout tànk yi, xam nga, di sant booy ñëpp. Waaw, di sant Ousmane Mara bu baax a baax a baax a baax. May sant Gora Saliou bu baax a baax a baax a baax. Di sant Ousmane Mara, di sant Gora Saliou. May sant Tubaab bu Asalem Fass, Jean Marie, ma koy sant bu baax a baax, barki Serigne Bamba. Di sant Edouard, di sant Jean Marie bu baax, di sant Medoune bu Pout, di sant Ibou Djilas bu baax a baax a baax, xam nga, di sant Baara, di sant mbokk yu Baara di àndal ñëpp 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 ñëpp, xam nga, ñu ne si àll bi ñu Baara di àndal ñëpp, maa ngi di sant bu baax a baax a baax, bàyyuma kenn, ku déggul sa tur maa ngi jégalu bu baax. Di sant Nino tamit ak Kumba Gay, di ko sant bu baax, di sant waa marché bi, waa centre bi, xam nga, ku luxum kuy bëggee caatu rek maa lay sant, xam nga, di sant ñëpp, di la santaale yow tamit bu baax a baax a baax, xam nga, di jaajëfal ñëpp, di nuyu sama adversaire, di nuyu mboole ñu fi taxaw ñëpp, xam nga, di bëggee ñëpp, di xam ne ñun affaire bi affaire jàmbaarité rek la quoi, dañuy kafree, bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Waaw, mais sekkuñu dërëm lu ñuy neexalante si biir stade bi quoi, yaa ngi dégg. Waaw, ñun ñoo far ci lépp nag. Waaw, yi jëli yóbbu pour yóbbu lu ma yaay, jeex na.
Ayca, jaajëf papa.
Waaw, soxna Mato, comme Waaw, xam nga yow, xam nga man bu ma jógee àdduna mooy jóg.
Looy tàggatoo? Waaw, zone 7B.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, waa 11B, 12B, Jaxaay 2.
Waa
Waa Ñàkku Rab, waa Tiwaawan Pël, waa Alaaji Paate, Malika, benn barak, jàmm gën, Sika Mbaaw, Kër Mbay Fall, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen woo. Di woo képp nag ku may jàppale, samay nit. Di woo booy bi fi àndal, ñoom Balla bi, ñoom Maama Lamine 2, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Yile baaba, Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Fils de Aldo, Yàlla na ko Yàlla may combat. Di woo suñu papa Ajuma Sow ci combat bi bu baax. Di ci woo sama mag Vieux Dacia. Di ci woo képp ku nga xam rek mu ngi may jàppale. Di ci woo fan ci club bi, ñoom Ahmed Mbaye, bàyyiwuma kenn. Mu dali Fall, maa ngi koy woo bu baax. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di wuyu sama booy, di leen woo, ñoom Kabir, bàyyiwuma kenn, ñoom Arona Fallou, booy yëpp ñu may jàppale, maa ngi leen, ñoom Ins Jokkel, sama booy ñëpp maa ngi leen di nuyu nag waa mafia Bale 11 bu baax, nga xam ne lépp ñoom la, sama mbokk Baye Fall yi. Yow gis nga nu mu demee, ni ñuy sonnee ci man. Kon ñoom maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen woo ci combat, neen combat bi seen combat la. Di ci woo jaxaay gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Jàmm gën noonu, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di ci woo DG Sita Gaawaan Mbay, maa ngi leen woo bu baax ci combat bi. Guèye, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp, képp ku may jàppale. Boubacar Traoré, Ibrahima Ndiaye, suñu sëriñ Baye am, ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax, nga ñëw jàpp ci. Ibrahima Ndiaye bàyyi la, Alaaji Ndongo, suñu grand, suñu lépp, ñu ngi koy woo, borom 100% jaxaay, monsieur le maire, ñu ngi koy woo ci combat bi. Yoo xam nga nu mu demee, day sonn ci jaxaay. Di gërëm waa mouvement Focus bi yëpp, ñi nga xam ñoo taxaw pour jàppale jaxaay. Gis nga inondation bi nu mu demee, te ñoom ñu ngi siy taxaw chaque jour di ci jàpp matu. Dañoo sonn ci jaxaay ñoom, wax dëgg Yàlla. Nii nii rek maa ngi leen bàyyi foofu, ñu ngi ci bassin bi di rey seen bopp, di dagg seen yitte yëpp. Alaaji Ndongo di ko toog ci loxoom, ñoom Astu Gueye, bàyyiwuñ kenn. Waaw, di Adama Sarr, ñoom ñëpp, Mari Ndiaye, bàyyiwuñ kenn matu. Lii dama bëgg nga génneel ma ko. Di wax Alaaji Ndongo combat bi combat la, na ci jàpp. Waaw, di woo jaxaay gi yëpp, baali 11 bi, maa ngi leen bëggee ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, soxna matu. Di leen sant yéene, di sant promoteur bi, di la sant, di sant promoteur bi, di sant ñëpp. Waaw, di leen wax nag, waaw, rendez-vous rek incha Allah, yeneen signature mu ngi ci kanam. Waaw, mooy loolu, kii town town la.
Ayca.
Mado.
Waaw.
Waa Saara Bataay bi, maa ngi bëggee ñëpp. Kaw marché booy, bàyyi ma leen, cor bi, ah, afghan bi, bàyyi ma kenn. Xam nga, ñoom Tafa Sarr, booy yëpp bëggee naa leen. Xam nga, booy yëpp bàyyi ma kenn. Xam nga, di santaat sama yaay bu baax a baax tamit, di santaat sama yaay bu baax, di sant waa 37 bi, ah. Waaw, ñëpp.
Soxna Madou, di woo Adama Diagne, maa ngi koy woo si combat bu baax, moom kuy sonn si ñun la, di jàpp ak magam. Ah, ñoom ñëpp maa ngi leen woo, ñoom Modou Bey, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, dañuy sonn si ñun. Barke Sëñ Fallou, Adama, ñoom dañuy dagg seen yitte yëpp di ñëw. Aada, waaw, di jàmbaar, barke Sëñ Fallou Mbacke, ñu ngi koy woo ci combat bu baax, moom magam ak famille yëpp. Képp kuy nekk chauffeur camion rek mbaa ngay nekk si carrière rek, ñu ngi lay bëggee. Mbawar mbawar yëpp ñu ngi leen woo ci combat bi. Waaw, bàyyiwuñ kenn.
Dégg na ci yow. Bamba, ñëwal. La ilaha illallah.
Waaw.
Waaw, ñu ngi nii taxaw ak promoteur bi Bamba, mu ngi noonu de, borom Milano.
Lu jaaxal ñëpp a lii.
Waaw, borom Milano.
Lu jaaxal ñëpp mooy ñaari xale yi taxaw.
Bamba, Bamba, noo def noo def ba taxawal combat bi?
Waaw, làmb ji nekkoon na làmb joo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, Olof Ndiaye nee na lu jot yomb. Waaw, làmb ji bëggoon nañ ko, démarché woon nañ ko, xam nga, mu métti woon trop nag. Waaw, Yàlla def nag, Yàlla def ni suñu loxo la taxawee. Waaw, parce que làmb du xaalis quoi, làmb xam-xam la ak bëgg ko di ko def. Ñaari xale yi seen combat démb la taxaw, fu ne la may nit di wooye fii ba Sangalkam, Kaolack.
Fu ne.
Ñoom ñaar seen tur dafa àgg foo xamante ni sax seen i at Waaw.
Yow kay boole ci Europe beeg Asie bi.
Ñoom ñaar waaw, Ñëpp.
France, Espagne, Italie, ñëpp.
Ku ne woo na ma. Waaw, mu nekk làmb joo xamante ne na ko amateur yëpp xaar. Waaw, na ko amateur yëpp xaar. Papa Siteu, Thiatou Colobane. Nekk na làmb joo xamante ne nii bëri na grand combat yi fi nekk sax moo leen dàq. Te lu ñuy mobiliser bëri na fi grand combat yi fi bëre te duñ ko mobiliser. Waaw, di woo amateur yëpp, di leen wax làmb ji moom incha Allah si kàttanu suñu borom. Lii sa commencement bi la. Mais bëgg nañ seen liggéey loo xamante ne nii.
Lu doy waar.
Waaw, romb na sax doy waar. Waaw, di jaajëfalaat gars yëpp, di leen bëgg waat, xam nga. Waaw, di leen joxaat seen wàcce, waaye di nuyu journaliste yi nga xamante ne moom leen wooyee dañoo bàyyi seen yite, ku si mel ni Adja Matu ni ku baax la. Xam nga, def si làmb loo xamante ne ni yombul, jigéen gu mën góor la. Waaw, di nuyuwaat gars yëpp, wax ji nag mënut a bëri. Parce que lu ñu waroon wax yëpp ñaari mbëri wax nañ ko. Waaw, ñu leen di ñaaxaar la ñu ànd seeg fulla ak fayda, ñu xam ne ñoom ñaar làmb ji ñu am du làmb caaxaan.
Ak fair play. surtout.
Waaw, Fair play, kaf la ak ree. Làmb moom kaf la ak ree. Moom seen supporter yi gis naa la ñu commencé yëngal, xam nga. Waaw, mooy loolu noonu, loolu daal am si solo daal.
Coow li kay fi mu ne nii.
Coow li tàmbali na. Tàmbali na première présentation, coow li nu xur. Waaw. Di leen wax nag làmb ji moom ah na ko gaa yëpp xaar, na ko gaa yëpp xaar, dinañ xam ne làmb ji du yomb, waaw.
Grand combat bi.
Grand combat bi nag moo ngi dox Siteu 205 Modou Feugeula.
205.
Spécial bi dox si nga xamante ne mooy Zamb Malika.
Cey loolu.
Ak Papis Karbala. Papa Siteu, Thiatou Colobane. Jox rendez-vous, dig daje samedi 2 novembre fii si arène nationale. Diggante Souley Gaynde imposé. Thiatou Fass Bouba. Bébé Laay ak ki nga xamante ni mooy fils de Rone. Waaw, Papa Thief ak ki nga xamante ni mooy Aigle. Alpha Këlëm wala jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Boy Faye.
Mais Ada Fass. Ada, Ada.
Bamb bi.
Ada.
Borom jaal bi.
Mais Ada.
Jarbaatu Siteu 205.
Fi mu ne nii yëmbal gépp pare nañ.
La ilaha illallah. Borom lu ma waay lu ma ñaan boo ma ko mënoon ma jël ko dem. Te du ma tàggu kenn. Mooy julli te du am jàpp te day nangu.
Moo ma jaaxal.
Moo ko wax.
Moo ko wax de. Ay ca Bamba.
Noonu la demee.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Maa ngi santaal sama benn boy rek mu nekk si TikTok bi, sama jàmbaar yi Mori ak yaayam yëpp maa ngi leen di bëggee di wax waaw.
Mori ak yaayam bi ci TikTok bi.
Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal.
Jaajëf.
Waaw, Mori sama waay la.
Jaajëf.
Waaw.
Waaw Matu, di nuyuwaat sama boy nekk PC quoi, xam nga ñoom Aykon, xam nga ñoom Cheikh Jibi, sama boy nekk PC yëpp maa leen di bëggee, ñoom Aykon, xam nga ñoom Cheikh Jibi, xam nga ñoom Fallou bu ndaw, xam nga ñoom Thier, xam nga bëgg naa ñëpp, ak booy nekk campénal suñu grand yi ñoom Léwo, xam nga ak Ousmane, maa ngi bëggee ñëpp, yàlla leen nattu bi teggee, xam nga ñu nekkaat seen waar ñoom ñëpp, maa ngi ziar ñëpp kulluhum, bàyyiwuma kenn. Ku déggul sa tur rek gaañ, maa ngi jégaluwaat bu baax te xam ne ñëpp laa bëgg ziar baay ak ñëpp gaañ, billaahi.